Jërë ngeen jëf mbokk yi nuy teewlu, dal leen ak jàmm ci xibaar yi nga xam ne moom lañ leen di baaxee ci biir weeru kooru 1446 ginnaaw gàddaay gi di atum 2025, fii ci Grande Mosquée bu Touba ak waa daayira Muxaddamatul Xidma ci numéro 4 bi. Mbokk yi, xibaar yi dañ koy dooreek association yi nga xamante ni ñoo ëmb taskatu xibaar yi ak techniciens yi nga xam ne ñoo yëngatu ci wàllum tasum xibaar te nekk fii ci région bu Diourbel ak ci dëkk bi nga xam ne moom moo di Touba. Ñi nga xam ne ñoom di daayira Muxaddamatul Xidma, invité woon nañ leen ñu ñëw ndogu ak ñoom, teewee waxtaan yu am solo yi nga xam ne moom la ñu amal ci biir weeru koor yi. Ñu nekk ay kuréel yoo xam ne taskatu xibaar yooyu, seen diggante ak daayira Muxaddamatul Xidma lu ratax la, diggante boo xamante ni saa su ne ñu ngi ànd liggéey yu bëree bëri. Ñoom nag, ginnaaw bu ñu visité lépp loo xam ne moo jëm ci liggéey bi, am na kàddu yu am solo yoo xam ne Serigne Abdou Lahad Bousso Makhtar yëkkati na ko di leerlaat li nga xam ne moom moo jëm ci ndogu yi nga xam ne moom la ñu amal fii ci Grande Mosquée ba Touba ak lëkkaloo bi nga xam ne dox na ci diggante daayira Muxaddamatul Xidma ak taskatu xibaar yi. Ñu ànd teewlu ko.
Mënees naa xam li ciy dem, waaye dafa am dem fi muy fi canal yi muy jaar dafa bari. Canal côté social nga fi, évaluer goo ko. Côté culture nga fi, évaluer goo ko. Côté communication nga fi, évaluer goo ko. Ndog yi rek nga mën a évaluer, ndax moom dépense quotidien la, bis bu set nga joxe ko. Te loolu lenn la ci liggéey bi. Dëgg la nag, moo ci gën a diis, waaye lenn la ci liggéey bi. Bu dee ci ndog yooyu nag, mën nga ko estimer bés bi set diggante 1 million 800 ba 2 millions. Bu fekkee da nga nekk foo xam ne ñëpp a ko bokk, ñëpp ñoo bokk barab bi. Barab bii ñu nekk dafay nekk barab boo xam ne ñëpp a ko bokk. Murid bu ne sa dara nga fi. Dañ koy faral di waxee, du leen ni kenn, lépp ñëpp, lu ne ku ne ngi ci. Foofu nag, boo fa nekkee, da ngaa war a tàllal loxo ñëpp. Kenn ku nekk nga tàllal ko loxo, wan ko ne ko fii kat dama la fay nekkal, waaye maag yow ñoo fi yem àq rek. Lu ma fiy def lu ne war nga ko xam, war nga caa bokk. Loolu moo sabab ñuy jokkoo mboolem ñi nga xam ne ay mbooloo lañ yu nekk ci dëkk bi, tàmbalee ci mbooloo yi nga xam ne ñoo ngànk diine ji, mbooloo yi nga xam ne ñoo ngànk doxeenu dëkk bi, mbooloo yi nga xam ne ñoo ngànk sax doxeenu département bi. Heure bii démb rek, préfet ak CDD bépp ñi ngi fi woon. Diggante la tàmbalee ci transporteurs yi, dawalkat sareet yi, maçon yi, moolkat yi, menuisier yi ak médecins yi, ñëpp dañ leen di invité ngir ñu xam ne ñoom ñëpp, kenn ku ne amul ku yor métier bu ndaw wala ku yor métier bu mag ci dëkk bi, waaye ñoom ñëpp taalibe Serigne Touba lañ, te kenn ku nekk am na lu am na wàll ci jumaa ji. Te jumaa ji mooy fondation métier bu am ci Touba. Ñi fi njëkk a am métier mépp, métier mu mën a doon, fii lañ ko jàngee. Da ngay dégg sëñ diw maçon, dégg sëñ diw menuisier, dégg sëñ diw ferrailleur, dégg sëñ diw carrosseur, dégg sëñ diw carreleur, dégg sëñ diw rajo. Ñooñu ñëpp ci jumaa ji lañ ko jàngee. Métier yëpp ci jumaa ji la soqi ko. Kon ba ci yéen ñi sax, ndax ñi nodd di wax ci rajo jumaa ji di woote sax ci yéen, dañuy communiquer. Kon communication sax ci dëkk bi ci jumaa ji la soqi ko.
Mu nekkoon kàddu yi Serigne Abdou Lahad Bousso Makhtar ci invitation bi nga xam ne moom lañ jébaloon taskatu xibaar yi ci fii ci Grande Mosquée bu Touba ci biir weeru koor gi. Mbokk yi, ba léegi bokk na ci xibaar yi Touba Assistance Médicale, di kuréel goo xam ne ay taalibe ñoom ñoo ci nekk di yëngatu ci wàllum pàcc ci yoonu murit ak lépp loo xam ne ay événement la jëm ci yoon wi. Ñoom it ñëwoon nañu ànd ak daayira Muxaddamatul Xidma ci li nga xam ne moom moo jëm ci liggéey bi ñu amal fii ci koor gi. Ñoom nag engagé woon nañ bu baax a baax, fas yéene ànd ak daayira bi ci lépp loo xam ne dafa jëm ci événement yi nga xam ne moom la ñuy amal, rawatina ci wet gi nga xam ne ci la ñuy yëngatu, muy ci wàllum pàcc. Serigne Khadim Diop moo yëkkati ay kàddu ci tuuru Touba Assistance Médicale, li la leeral.
Di sant bu baax daara Moukhaddamatoul Khidma tamit ci taxawaay bi, am na solo lool, ndax nii ñu taxawoo barab bi, fépp fu ab murid mën a nekk ci àdduna tey jii siggi nga ngir taxawaayu daara Moukhaddamatoul Khidma, taxaw gu mu taxaw jumaa ji. Te bu ñu nee jumaa ji rek, lépp ci la aju. Nga gis ne ndogu yi nga xam ne moom la ñuy waajal bis bu set di ci def ay millions, nga xamante ne bii képp ku fi ñëw rek, donte ne sax amoo fi koo fi xam, waaye boo ñëwee ci jumaa ji dina mel ne yaa ngi si biir kër. Loolu nag muy liggéey bu rëy rëy boo xamante ne bii yaakaar naa ne sëriñ bi lañ koy defal, waaye itam yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ koy defal, waaye suñu borom subhanahu wa taala lañ koy defal, ndax moom mooy borom koor te koor moo koy fayal boppam. Xanaa nag ñu wax ci Touba Assistance Médicale bi nga xamante ne bii moom lañ teewal. Man nag ma jiite li nga xam ne mooy section bi nga xam moo nekk Touba, ak sëñ Aliou Badara mi nga xam mooy secrétaire général, waaye nañu ànd ak suñu jëwriñ bi nga xam mooy jëwriñ national wala international, nga xam ne fépp fu am mën a nekk ci Sénégal wala bitim réew, moom mooy suñu jëwriñ, muy docteur Abdoulaye Sarré, nga xam ne moom moo jiite mbooloo mi yëpp. Kon man damay wax rek ci comme Touba lañ nekk, may wax ci turu mbooloo mi comme ci Touba lañ nekk, waaye moom mooy jëwriñ ju national bi. Kon di sant bu baax tamit mboolem collaboration boo xam ne Touba Assistance Médicale am na ko ak Daara Moukhaddamatoul Khidma. Te yaakaar naa wax nga ko sànq ci infirmerie bi nga xam ne moo nekk ci jumaa ji, ndax barab la boo xam ne ay nit dañ fi ñëw saa su nekk. Nit ñi fi ñëw am na yenn état physiologique yu nekk ci ñoom, am na ñoo xam ne am na ay at fuñ toll, ñii ay gone lañ, ñii ay mag lañ.
Léeg-léeg am lu leen gaar ci seen wàllu wér-gu-yaram. Ndax loolu rek doy na ab liggéey nga xam te ne bii dañ koy ànd ak ñoom di képp koo xam te ne bi dafay am ñëw am lu ko fi gaar ci wàllu wér-gu-yaramam, ñu mën koo taxaw ba bu ñëwee këram daanaka sax du jar muy seet hôpital, wala bu fekkee day demit genre suivi lay doon, waaye lépp loo xam ne waroon na ci urgence dinañ ko mën a lever. Loolu nag mu nekk liggéey boo xam te ne bii liggéeyub sëriñ bi la, liggéeyub Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la, liggéeyub suñu borom la. Ndax képp kuy jëfa suñu borom ci doomu aadama ngay tàmbale, ndax suñu borom lu muy yaatule yaatule doomu aadama yi rek la am, amul leneen.
Association bi nga xam ne moo ëmb ñi nga xam ne ay bindkat lañ te nekk ci yoonu Murid, muy Association des écrivains de la Mouridiya. Ñoom nag ñu nekk ay boroomi xam-xam yu kawe di bind ay téere yu bëree bëri. Ñoom nag ñëw nañ it ci daayira Muxaddamatul Xidma ànd ak ñoom liggéeyu koor gi fii ci grande mosquée bi. Teewee nañ li nga xam ne moom moo di waxtaan yi nga xam ne moom la ñu amal ci ginnaaw tàkkusaan gi. Ñoom nag ñu rafetlu bu baax a baax ni nga xam ne ñaari kuréel yi noonu la ñu àndee di liggéeyal sëriñ bi ci wàllum xam-xam, ndax bëri na événement yoo xam ne ñu ngi koy amal, dañuy diisoo bu baax a baax ci thèmes yi nga xam ne moom la ñuy développé ci yooyu les activités. Serigne Bamba Mbaye moo yëkkati ay kàddu ci turu Association des écrivains de la Mouridiya, ñu ànd teewlu ko.
Yàlla dafa def ni suñu diggante ak Muxaddamatul Xidma moom daanaka umpatul kenn ak rawdu mbooloo mi di Rawdu Rayaahin, ndax Yàlla dafa def ni sëñ Muntaxa Mbàkke bañ taxawalee liggéey bi, gannaaw ba ñu boole sëñ Bassirou Mbàkke Abdou Khadre, comité d'organisation Magal Touba, sëñ bi daf ñoo jox ndigal ñu ànd ak waa Muxaddamatul Xidma liggéey bi. Liggéey boobu nag weesu lu dul wesaare njàngum Cheikh Khadim, comme ni nga ko waxee. Daanaka association moom mën naan ni muy doxee umpul kenn. Ñun ni ñuy doxee ump leen, yéen ni ngeen di doxee ump ñu, ndax daanaka benn lan. Ndax sëñ bi ba mu ñu joxee ndigal, li njëkk a def mooy liggéey liggéey bu rëy rëy ci yoonu murit, muy liggéey xam-xam, di wesaare njàngaleem sëñ bi, di exposé ci bu Màggal Tuubaa dikkee 3 fan yi jiitu, ba xëy na sax ba xëyee suba sax sëñ bi day ñëw tëj liggéey bi. Loolu guddeeg bëccëg, suba ngoon ñu koy ànd ak Muxaddamatul Xidma. Waaye du bàyyi, dañuy bàyyi bu bis ba rek, dañuy liggéey ay at yu bëree bëri, ndax waxtaan yi ñoo koy lalandoo fii ci biir jumaa ji la ñuy waxtaanee, fii la ñuy tënkee suñuy logo yi la ñuy boole mu doon benn, ñooy tënkandoo, ñooy nasandoo panel yi nga xam si waxtaan yi yëpp daanaka doo xàmmee waa AM ak waa Muxaddamatul Xidma ak moom ak Rawdu Rayaahin. Loolu nag mooy ñaan nga xam si Cheikhul Khadim da ko ñaanoon, ndax doon nax naa yaa rabbi yaj'al lil muridina ma'an fii xisnikal asim wa sam lañ maan. Kon mbooloo la Sëñ Tuubaa di ñaan, te mbooloo moomu moom lañu suñu borom defal. Ayam nag daanaka da cee am tawfiix, ndax mën naa ni boo nee rawdu wax Muxaddamatul Xidma, mbooloo moo xam dox na ay ati ati at ci yoonu murid. Ñun nag xëy na dañuy doogay judd rek, waaye tawfiix gi ñu am moom mooy boole gi ñu boole. Ñoom it xooluñu ndax ñii ay intellectuel ak ay tubaab la nag, dañoo gis murid gi, wax dëgg Yàlla, gis taalibe gi, tatagal ñu. Buñ fi dikkee daanaka suñu lépp dara du manqué, ñuy ànd ñun liggéey bi. Wax dëgg Yàlla ñu koy liggéey liggéey bu sell. Loolu nag daanaka umpul kenn. Li ci des nag mooy tawfeex gi ñuy defal weeru koor bu dikkee, ñu fiy def waxtaan wu am solo, waaye dañuy boole suñuy invité d'honneur, boole ko ak ñeneen ñoo xam si heure bu ñu dikkee ñu bernde ñu, moo xam bernde ci ruu, ñu déglu waxtaan wi, ñu bernde ci bakkan, loo xam si jëm na sax ci wàllum ñam yi neex yi nga xam ne si xuma xuma yi moom xam naa ni tey ndog nañ bu baax. Kon nag loolu sant Yàlla la. Buñ dikkee wax dëgg Yàlla ñu yaatal ñu. Bii nag su ma juul mooy ñaareelu yoon, ñu ñaan Yàlla ñuy fekk ko ay déwén yu bëree bëri.
Mbokk yi, ba léegi bokk na ci xibaar yi, daayira Taysirul Asir bu Touba Polytechnique nekk ay technicien, ay boroomi xam-xam yoo xamante ni ñoom dañuy liggéeyal sëriñ bi ci li nga xam ne moom la ñuy yëngatu. Ñoom it ñëw nañ ànd ak daayira Muxaddamatul Xidma ci biir weer koor gi fii ci jumaay Touba ju mag ji, ànd ak ñoom liggéey bi, teewee li nga xam ne moom moo di conférence yi. Ñoom nag santaan nañ bu baax a baax daayira Muxaddamatul Xidma ci li nga xam ne noonu lañ leen boolee ci liggéey bi. Ñoom it yëkkati nañ seen addiya jébbal ko daayira bi, jàppale leen ci ndogu yi nga xam ne moom la ñuy amal, ndax ñoom nee ñu képp ku leen woo ci liggéeyal Serigne Touba bi, ñoom ñoo la war a sant. Dañaan teewlu kàddu yi Serigne Cheikh Mbaye yi nga xam ne yëkkati na ko ci turu daayira Polytechnique.
Ñoo ngi fi teewoon ngir doxal kóllëre gi nga xamante ni dox na suñ digganteeg sëñ waa Muxaddamatul Xidma, comme ni ko sëñ Abdou Lahad waxee léegi, nga xamante Cheikh Mamadou Mountakha moo ñu boole ci liggéey bu ñu joxoon fii ci infirmerie bi. Ñu doon ko liggéey, ñoom ñu gis liggéey bi ak doxin wi, sopp ko lool, jàpp na ci lool ci loolu, ba tax saa su ne bu weeru koor gi ñëwee rek ñu feddali kóllëre googu, woo ñu fii, ñu ànd ak ñoom conférence bi, ànd ak ñoom ndog yi, taxaw fi yëkkati ay kàddu yu soññante ak i kàddu yu ñaan. Kon nag loolu moo fi waral suñu teewaay tey bi. Ñuy rafetlu bu baax conférence bi nga xamante ni am na fi, nga xamante ni mi ngi tegu ci yitte ju kawe. Sëñ Mamor am di doon ko amal, mu nekk liggéey bu am solo ba nga xamante ne nii wax dëgg Yàlla waxtaan wu kawe la. Ginnaaw loolu itam ànd nañ wër xool ndog yi nga xamante ñu ngi koy waajal, mu nekk liggéey bu mag a mag a mag a mag ba nga xamante ni nii ku fi ñëwul gisoo ko rek mënoo xam dayo bi. Nga xamante ni loolu nekk na liggéey bu kawe moo nga xamante ni wax dëgg Yàlla na suñ borom doole leen a kartanal. Waaye mbokk taalibe ak murit bu ne war na di ci jàpp, ndax ndog yu toll nii ñu di ko defal Cheikhul Khadim fii ci jumaa ji ci weeru koor gi, Nekk na liggéey bu màgg bu am solo. Kon nag ñoo ngi ciy sant bu baax, di ci sant mbokk taalibe yi nga xamante ni jàpp nañ ci bu baax a baax. Bi ko sëñ Moustapha Guèye tàmbalee laaj yàggut, waaye wane nañ ci pësteef bu baax a baax, ba am na addi joo xamante yëkkati nañ ko ba joxe ko ba jébbale nañ ko. Di ñaan bu beneen yoonee rek ñu gën cee yokk pësteef bu baax, gën cee góorgóorlu bu baax, ndax liggéey bi kat liggéey bu màgg bu am solo la. Képp koo xamante woo nañ la ci rek, wax dëgg da ngaa war a sant, ndax nekkul ni ñëpp la ñuy woo fii ci jumaay sëñ Bamba ñu fi def dara, rawatina na ñu lay woo ci ndog yii ak ci liggéey bii nii. Kon ñun daayira Taysiroul Assir Polytechnique, bu ñu suñu borom defalee tawfeex ñu fekke ko, bañ ñu ci jox am cër bu ñu ci jox rek, kooku dañ ciy sant ci gën cee góorgóorlu. Kon di sant ñëpp rek, di sant mboolem waa daayira bi ñëpp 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 ñëpp, di leen soññaat ñu gën a góorgóorlu bu baax, gën a laxasaay bu baax a baax a baax.
Njabootuk Serigne Abibou Mbacke imam ñoom it ñëw nañu fii ci Jumaay Tuubaa ji. Mu nekk délégation bu takk boo xam ne ñëw nañu teewee li nga xam ne moom moo di waxtaan yu am solo yi nga xam ne moom la ñu amal ci ginnaaw takkusaan gi fii ci Jumaay Tuubaa ju mag ji ci biir weeru koor gi. Ñoom nag rafetlu nañ li nga xam ne daayira Muxaddamatul Xidma noonu lañ taxawee temm ci mbooleem li nga xam ne dafa jëm ci sàmm lii di Jumaay Tuubaa ju mag ji ak liggéey yu am solo yi nga xam ne moom lañ fi amal, ndax bërëb bi nekk na bërëb boo xam ne Cheikh Amadou Bamba bërëb bu mu fonkoon la. Ñoom nag ñu ci amal liggéey bu am solo, ñoom waa daayira Muxaddamatul Xidma. Ba tax na njabootuk Serigne Abibou Mbacke imam ñoom it sant nañ bu baax a baax, daal soññaat mbokki taalibe yi ci li nga xam ne moom moo jëm ci liggéey bi, muy jàpp bu baax a baax ci li nga xam ne moom moo jëm ci ndogu yi nga xam ne daayira Muxaddamatul Xidma ñoom la ñuy jébbal mbokk taalibe yi. Ñu an teewlu kàddu yi Serigne Abdou Lahad Mbacke Abibou ci kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko.
Njabootu Serigne Habibou ñëwoon fi, àndoon si ñoom ak liggéey bi, dog si woon ak ñoom, waaye alhamdulilah bi alamina ñu fekk fi lu kawe suñ njort ci li nga xamante ne moo fi nekk ci barab bii, muy liggéey boo xam ne liggéeyu Sëriñ Tuubaa la. Te it ñu mën a wax ne bokk na ci liñ bokk, liñ jàpp ne ci yi gën a bëggloo sëriñ bi ci la bokk, ndax ku ne xam ne sëriñ bi diggam ak pàkk bii di Tuubaa, waaye ku ne xam ne digganteem ak barabam bi ni mu ko fonke woon, nga xam ne diiru lim dëkk Tuubaa 7 at yi fi la ko dëkkoon, donte sanc na fi yeneen sanc, waaye ku ne xam ne diggante sëriñ bi ak weeru koor ni ko sëriñ bi fonke ak ni mu ko jàppe ak ni mu ko daan dundale. Kon bu am mbooloo taxawee di ko ko dundalal ci dëkkam bii, di ko ko dundalal ci barab bii, lu ëpp yaakaar ci loolu ci liggéey Sëriñ Tuubaa giseesu ko, ndax dogal kenn nit képp ku woor ba ngoon nga jox ko benn tànn ma li ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax doy na sëkk, ngay dogal na ay junni nit. Kon liggéey bii ngeen di def liggéey bu kawe njort la, liggéey bu am solo la boo xam ne njabootu Sëriñ Habibu gi ñëw tey seet si leen, seen xol seet na ci guyyu, seen yaakaar dolli ko na bu baax a baax. Kon ñi ngi leen di sant, di fab cant gi di ko teg ci seen loxo Sëriñ Abdou Lahad, yéen ñaari Sëriñ Abdou Lahad yi fi nekk, ngeen jàllale leen ko Sëriñ Xaafiya ak mboolem nag ñi ngeen seqal liggéey bi ak bokk yi ngeen ko àndal yépp. Taxawaay bi mën na sëkk, rafet na.
Mu nekkoon kàddu yi Serigne Abdou Lahad Mbacke Abibou ci nemeeku nga xam ne njabootuk Serigne Abibou Mbacke imam amal nañ ko fii ci Jumaay Tuubaa ji ci biir weeru koor gi. Mbokk yi, ba léegi xibaar yi bokk na ci fédération Muxaddamatul Xidma bi nga xam ne ñoo nekkee ci réewum Espagne, ñoom it di ay taalibe yu am Pastef yoo xam ne ñoom it dañuy ànd ak saa su ne daayira Muxaddamatul Xidma fii ci Touba Mbacké ci mboolem activités yi nga xam ne ñoo koy amal ci jumaa ji, waaye di jàpp baax a baax ci liggéey yi nga xam ne sëriñ bi da koy sant mbokki taalibe yi. Ba tax na ñoom nee ñu seen diggante ak daayira Muxaddamatul Xidma du ñaar, benn lañ, saa su ne dañuy ànd li nga xam ne moom moo jëm ci liggéey bi. Ñoom nit jëbal nañ seen addiya jëm ci jàppale leen ci li nga xam ne moom moo jëm ci ndog yi nga xam ne moom la ñuy baaxee mbokk taalibe yi. Sëriñ Muniru Mbàkke moom Sëriñ Modou Fati Xari moom moo yëkkati ay kàddu ci tuuru kuréel gi, ñu ànd teewlu ko.
Liggéey bi la fi sëriñ bi bàyyi, ku ci def sab dërëm mel na nga fekk nga sëriñ bi mu toog nga jox ko ko ci loxoom. Ndax kat boo joxee sëriñ bi sa alal fa mu koy def, boo defee sa alal ci fii foofu lañ la koy defal. Ndax kat ñii xaalis bi ñuy indi fii ak matériel yeeg yëpp, lenn kenn ku ci yóbbu dara këram amut. Lépp dañ koy joxaat waa kër sëriñ bi ak néew ji doole yi ak ñu ko yayoo ak ñu ko soxlawoo, te ñu ko soxlawoo kat bari nañ fi. Ndax boo génnee fii di ñibbi doo nga gis ni ñit ni ñu wëree jumaa ji, ku ci defoon benn da nga ci bëgg a defaat junni. Ci loolu daal laaj soññee, di ñaanal, di ñaan, di nuyu sëñ Assane Diop Moom it rôle yu am solo la ñuy suyee bitim réew. Sëñ Abdou Lahad Bousso Cerno mi fu ne dajee nañ fi ci àdduna bi, London rek, Amérique, fu ne dajale nañ fi. Muy wax ci turu daayira bi ba day xaw a fàtte moom ci boppam ay yitte boppam yi muy dox. Ca loolu xam nga ma ko xam moo tax ma di ko wax. Kon ñoom bu fekkee ne dañ ñoo gën a jege sëriñ bi, di xëy di jege moom nii ci rawdu bi, di liggéey ci jumaa ji, dañoo wax ne sawara ku la ko gën a jege gën la yëg tàngaayam. Xam sëriñ bi ak baaxam moo tax bu ñu génnee yitte yan daan dox ñoom dañ koy fàtte dox ci yitte jumaa ji. Kon yéen ñi ñuy fekk si nan gën a fullawu na ngeen ko defee woon, waaye nan gën a yokk soññe moom wàññiwul dara, waaye yéen moom xam naa leen kenn duma leen laaj kenn.
Ba léegi ñu desandi rek ci diaspora bi ci réewum Espagne, beneen kuréel goo xam ne ñoom it ñëw nañ ànd ak daayira Muxaddamatul Xidma ci li nga xam ne moo jëm ci liggéeyu weeru koor gi. Moom moo di daayira bi nga xam ne moo nekkee ci Bilbao. Ñoom it nekk kuréel goo xam ne soññaan nañ bu baax a baax seen mbokk taalibe fa nekk, ginnaaw buñ jébbalee ñoom seen addiya, seen barkeelu mu jëm ci ndog yi ak li nga xam ne moo jëm ci liggéeyu daayira Muxaddamatul Xidma ci jumaay Tuubaa ju mag yi. Ñoom nag soññaan nañ bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo di waa diaspora bi ngir ñu gën a jàppaat bu baax a baax ci li nga xam ne moo jëm ci liggéey bi, ndax dañ ko war a yaatal bu baax a baax. Dañuy ànd teewlu kàddu yi Serigne Abdoulo yi nga xam ne yëkkati na ko ci turu daayira Bilbao bi nga xam ne moo nekkee ci réewum Espagne.
Di wax si turu sunu jëwriñ, ni ko sëñ Fallou waxe, sëñ Mamadou Ndiaye, Touba Bilbao, Espagne. Di ñëw di siyaare suñu mbokk yi nga xam ne miin nan kanam yi nga xam ne ñoo jiite liggéey bi, mooy sëñ Abdou Lahad bu sa ñoom ñii nga xam ne liggéey bi ñu liggéey àddina bi yëpp war nañ leen a bàyyi xel, war nañ leen a gën a jàppale bu baax a baax, ndax mooy lépp. Ku xam jumaay Touba liñ fiy def mi ndog yeeg nettoyage beeg lépp rek nga xam ne Muxaddamatul Xidma moo koy def, war ngaa gën a soññwaat sa bopp. Saa su ma ñëwee fii rek damay xeeb lu ma defoon, dama koy xeeb, ndax damay gis ñoom seen liggéey bi ni mu toll. Xanaa di soññwaat sama mbokki taalibe yi rek ñu gën a li sax si liggéey bii, gën a jàppale Muxaddamatul Xidma nga xam ne mooy liggéey dëgg-dëgg, liggéey bu ni ko sëñ Fallou waxee bu am solo la. Ñu gën a fas, gën a laxasaayu, gën see jàpp bu baax, di soññwaale mboolem Europe, mboolem Amérique, mboolem Afrique, ñu gën a bàyyi Muxaddamatul Xidma xel bu baax a baax a baax. Ñii am na ñi nga xam ne France lañ jógee, Saint-Étienne, suñu ñaari mbokk yi fi nekk nii, ñoom tamit ñu ngi leen di jox message bi ñu bàyyi xel comme ni ko waa Bilbao di defee, ñoom ti ñu bàyyi ko xel, xam ne mën naa am tey la ñu door a ñëw si bërëb bi, ñu bàyyi ko xel sa xam ne liggéey bu jara jàpp la. Buñ demee fan nekk di Touba Saint-Étienne seen daayir ba ñu jàllale message bi.
Nañu xam ne liggéey la boo xam ne liggéey gënu ko kawe, maam liggéey bii def ci saw naq jërul xeeb muy du fukk mu diw million, lu ci waay mën a def na nga ko ci def tam doon yitte. May soññ waa daayira yëpp rek ñu def ko yitte bu baax a baax a baax a baax, gën a feddali laxasaay yi bu baax, rawatina sunu waa Bilbao nañ gën a dolli laxasaay yi bu baax ci liggéey bi. Liggéey bi xëy na am na ci membre yoo xamante ni nekkatuñ Bilbao ak ni jamono ji nit ñi niñ tasaarooyee, waaye daal maa ngi soññ kenn ku ci nekk na nga def sa bopp muy aw soññin, maanaam saa yu weer wi dee nga def sa bopp ne yaa war a soññ sa bopp, kenn waru laa soññ, ndax liggéey bi liggéey bu kawe la te itam liggéey bu egg la, ndax liggéey kat mën naa yaatu te bëri lool, waaye egg moom daa yombut, waaye liggéey bi moom wallaahi liggéey bu egg la, amuñ ci benn sikki sàkk.
Mbokk yi ñu teelu, lii lañ leen indiloon tey jii ci xibaar yi ñu leen di baaxee, nekk numéro 4 bi ci kooruk 1446 ginnaaw gàddaay gi di atum 2025. Sant leen bu baax a baax ci teewlu gi, sant mboolem équipe technique bi ñu àndal liggéey bi. Dig leen daje incha allah ci yeneen xibaar fii ci jumaay Tuubaa ji. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, jërë ngeen jëf.